Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, ñoo ko déggandoo. Loolu mooy générique gu xalaas. Suñu jigéen Lisa nag xaw a tawat tuuti, yàlla na gaaw am wér te dellusiwaat incha Allah. Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, ñoo ngi ci xalaas. Ma nuyu bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye, dellu ko ziar.
Delloo la nuyoo bu baax a baax Boubacar, delloo ziar, nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen, ziar leen ñoom it, nuyu ban sama jigéen Dior, wéetal na ma nag, waaye comme wér moom moo jiitu ci loo gis yi, ñu ñaanal ko rek mu jug ak jàmm, Boubacar.
Am na solo. Alaaji Ndoye Bane, maa ngi laa nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Alaaji Bubs, di la ziar bu baax a baax, di ziar Mohamed Seck, Seck international, di ziar tamit ba Joor, di ko ñaanal mu jóg ak jàmm ak salaam. Di ziar réew mi yëpp, di kontaan ci réew mi yëpp. Waa seen réew mi nag nee nañ nga wax li dal Real nga wax ko, ndaxte boobu ba léegi dégguñu nga wax ko.
Lu dal Real?
Ah, dóor yi ñu leen dóor démb.
Waaw, mais loolu mënta ñàkk.
Ah, man daal.
Équipe bu mag bi.
Waaw.
39 match sans défaite.
Waaw. Waaw, dóor yi.
40e match bi ñu gagné ñu.
Waaw, mais nee nañ nga wax ko.
Non, dinañ ko wax.
Tamit nee nañ nga wax victoire Barça bi.
Tey.
Waaw.
Ñu ngi may yónnee ay message.
Waaw, nee nañ nga wax ko tamit.
Mais xam nga Barça, dama leen wax ni nañ leen ko tas def ko ONG.
Ah.
Gars yi nanguwuñu.
Ah.
Mais Barça dañ ko war a tas def ko ONG.
Ah, équipe buy dóor cinq nag tas. Équipe bu jàpp équipe dóor cinq.
Non, Barça.
Ah.
Xam nga day jàpp ay kii équipe yu ndaw yi, xam nga Barça leba ak mën ci dara ci équipe yu ndaw yi.
Man daal Mohamed. Man xaw ma Barça, xaw ma Real, man daal Sénégal laa xam. Zia. Ñaari tali.
Yow xamoo sax Zia.
ASC Guédiawaye.
Zia.
Jaraaf.
Yow match Zia bi bu mujj bi nu mu demee?
Ñooñ laa xam. Zia mi ngi wàcc na carrément, mi ngi troisième division xaw ma. Waaw. Ah. Wàcc na carrément, man daal ñooñu laa xam.
Mi ngi national.
Ay
Ma ne ko ñun de nii rek.
Ah, yéen waa Arsenal.
Nii rek.
Day baax incha Allah.
Ma ne nii rek.
Ah, allez les Lions.
Oui.
Gabon 2017.
Tey bii lay def war a.
Waaw.
Damay jógee Gabon ñëw def xalaas. Def wareef delluwaat Gabon.
Neex na, neex na, neex.
Xanaa neex.
Xanaa neex. Am ngeen i express?
Waaw, am nañuy express. Ma doore ko benn express boo xam ne ñu ngi ci lijjanti sax mbir pour mu leer. Nee nañu Almadi. Rond point bi nekk foofu noonu, pour ñi ko mën a xam mooy rond point Tigo bi nga xam ne boo ñëwee ba ci rond point bi, mbedd bi daa jëm King Fahd Palace, bala jëm Ngor, beneen bi jugee Wakam, mooy rond point mag boobu rek. Ci ginnaaw am na fa benn sëriñ boo xam ne sëriñu tariyax.
Bu xaaba.
Merci beaucoup. Mi ngi toj sa Ndakaaru.
Déet waay.
Sëriñ bi nee na jinne may mun a la yor. Ay pexem lay def, boo ñëwee dana fexe ba am luy wax moom muy dégg. 2500 lay seetloo. Mais mi ngi triande nit ñi bii xeetu triande. Foofa la nekk, am na kum ko def démb. Waa ji nee na dem naa la ma doon seet gisu xamul sax, damaa xool gauche moom mu dem droite. Moom daal benn raquette tennisam la yor. Seet nu mu ko décoré, takk ci ay sagar taxaw. Mais la day wax ak jinne yi, nee na moom jinne may mun a la yor. Ne ko gaa yi moytu.
Gis nga loolu.
Benn xalaat express a ngoog.
Bobs nga bobs. Sénégalais yi ñoo bëgg loolu.
Ñoo bëgg sëriñ.
Ñoo bëgg ay affaire, ñoo bëgg ñu ku leen di nax. Dañoo bëgg ku leen di nax. Tey ji man mu yor samay xaaw. Benn jigéen wala benn góor ñëw indi ay problème. Xam nga nu ñu koy defee? Waa ji day yor équipe, ay góor ak ay jigéen.
Ay courtier sëriñ.
Ay courtier yoo xam ni.
Xam nga sëriñ day am courtier.
Voilà.
Dafa am de.
Da ngay jël, waaw.
Ni suuf amee courtier.
Waaw.
Ni loué kër amee courtier, noonu la sëriñ amee courtier.
Dañuy encaissé ay commission.
Non, bu xaaw.
Waaw.
Courtier yi.
Dañ lay indil nit nga jox leen ci.
Nga jox leen ci dara.
Parce que waa ji nee na kuy raxas otoom moo ko fa yóbbu.
Waaw, déggoo li ma la wax.
Parce que kooku sëriñ la bu aay, dafa am jinne, def na lii, def na lii.
Kooku nag moo lay tey jii man Mouhamed Ndiaye mi.
Da lay rabaat.
Mouhamed Ndiaye mi su ma yóbboo su ma ko yóbboo ci sëriñ. Dem ni sëriñ ba diwee baayam, diwee yaayam, frère am tubaab, wax ko lépp, jaay ko. Waa ji ñëw mu nettali ko lépp. Et puis dañuy jël xale bu jigéen bu rafet, am na jigéen xale yu jigéen rafet yoo xam ne ñooñ la ñuy liggéeyal. Dañuy rafet xees pecc wala ñu ñuul kukk. Muuru lu ñuul kukk wala lu weex tàll. Jàkkaar la nekk ci fenn ci néeg bi rek. Di wax, ñu naan jinne ji mooy wax. Wala mu ñëw ñu weex tàll dugg si fekk si la ci néeg bu lëndëm. Di wax ak yow nga naan jinne la. Fekk du jinne, nit la.
Ni yow.
Am na ku ko doon def, jël genre nit yu gàtt yooyu. Nit yu gàtt yooyu.
Waaw, kuus fa.
Jël ko yóbbu ko ba ca géej ga. Waa ji dugg ci biir, ku gàtt ki dugg ci biir ndox mi, mun ko dama lay woon jinne. Ñu dem ba ca géej ga, ku gàtt gi di génne bopp bi par ndànk. Di génne par ndànk, di génne par ndànk ba ñuy puccet taxaw. Waa ji daw. Fekk lu gàtt loolu ak buxaabe bi ñoo ànd.
Da ngay dañ lay yóbbu ba guy ga am ñu lay woo di tudd sa tur, di tudd sa tur yaay, nga ne ay jinneel, fekk du dara. C'est lu ñu monté la pièce par pièce. Équipe la. Dinañ mat 10 personnes. Donc loolu da ngay wax ba sonn, mais nit ñi bëgguñu cee yeew.
Rabattre, dañ lay rabattre yóbbu la ci sëriñ bi.
Kooku daal
yoroon yëpp mu jël ko.
Waaw, lépp lay jël.
Waaw.
Lépp.
Parce que gars yi lay même ñi lay yóbbu dañuy xam ne yor nga.
Dañuy jël butéel def ci ndox, butéel boo xam ne dana la dama jënd butéel ci boutique bi, nga jënd butéel téye ko ni sa loxo. Ñu jël permanganate def ko ci seen loxo yi fii. Teg ko ci sa bopp bi. Di la sang ak sa bopp di ko yëngal. Xam nga su yàggee nga gis ndox mi yëpp xonq coy. Ñu ni deret ay génn sa yaram. Fekk ay sóob la. Permanganate la ñuy jël def ko seen loxo yi.
Sawaay moo aay de.
Non, yu bari yu mën naa la ci yu baree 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 bari bari. Dañuy nax nit ñi, yow nga tiit. Ñu jàpp sa loxo yi di ko raxas. Bool bi di xonq, ñuy raxas sa loxo booy xonq. Fekk permanganate bi la def ci loxo yi moom wala ci wey yi. Ci wey yi tuuti, xam nga permanganate soo defee tuuti day xonq. Ñu ci raxas sa loxo yi. Bool bi di xonq, nga daal di jommi. Liggéey nañ ma.
Mais Mohamed, waxuma ak Ndoye Bane. Mais permanganate, xam nga kañ laa ko gëj a dégg?
Man non, man luy loolu sax pour.
Permanganate.
Permanganate, non, boo feebaree am ay kii yooyu, boo demee kër sœur yooyu dañ lay sangee permanganate wala ñu jox ko sa yaay mu kii yooyu la permanganate. Mais permanganate laa gëj a dégg ci sama yaay. Permanganate.
Mi ngi am. Loolu dafa doy waar de. Lu doy waar la. Ah. Gis nga day gis nga da ngay toog fekk ci benn waay buy wérd, nga naan day wérd ndox di tuuru. Wala day wérd meew di tuuru. Gis nga pompe gasoil. Day am bopp. Am benn tuyau bu génn nii. Dañuy jël pompe gasoil bi bokk ko ci seen poqataan. Am benn tuyau bu génn ci seen loxo, ñëw ba ci seen bu jógee ci poqataan bi wàcc. Léegi suñuy téyee kurus gi ak seen yére yi rëy yi muur ko nii, kurus gi rek ay feeñ. Ñuy wérd. Di wér, di bës, di bës, mel ni ku bokk tama di ko bës. Suñ ko bësee, ndox mi day toq ñëw ci seen loxo.
Booy, loolu wareef la booy.
Dugg ci kurus.
Ni nga koy defee nii télé la wareef.
Non, wane woon naa ko wareef. Léegi nag ngay gis kurus gi di tooy wala kurus gi di génne meew. Nga yaakaar ni xam nga.
Paa bi ay.
Fekk ay dóor la.
Lu ci topp?
Bari nay façon de.
Fuñ jëm?
Bii dañuy dem diwaanu Louga. Njàmbur. Maa ngi fa seen démb.
Waaw, demoon naa fa démb.
Kii benn xale la boo xamante ne ji ab collégien la. Samedi ba léegi ay mbokkam xamuñu fan la nekk. Nee nañ nag ci buntu école bi lañ ko fekk, jël ko yóbbu. Ñan ñoo ko yóbbu, ci yan anam lañ ko yóbboo, fan lañ ko jëmee, parents mi nan lañ dundee loolu? Am na ci ku Abdoulaye Samb Louga rencontré koo xam ne moom ci école ba lay jàngale, expliqué na ko. Ñu déglu.
Ñu doxal.
Soxna si, yow nan nga tudd?
Ndeye Fatou Ndiaye, dëkk Louga, di enseigner Mbarom Diop. Dañu amoon benn kii bu ñu njàqare démb parce que dafa am benn élève bu ma yore woon pendant 5 ans, Mbarom la nekkoon, meilleur élève de l'école. D'ailleurs sax ba fi mu toll nii actuellement mooy meilleur élève bu Touba Seras, mi ngi en classe de quatrième. À chaque fois moyenne 16 wala 17 rek lay am. Démb dafa wàcc, moom ñoom EPS la ñu amoon, mi ngi sol benn tubéy bleu blanc ak maillot Atlético Madrid, moom la sol, bleu blanc rouge bi dënn bi. Léegi bi mu wàccee démb, moom dafa àndoon ak benn copine am, mu ni dafa bëggoon a xool ordinateur am bi Louga. Après boobu ba léegi kenn gisal ko, kenn xamul ci lan la nekk. Léegi ñuy ñaan population bi yëpp, képp ku gis ko xale boobu mu jàppale ci ngir Yàlla, signalé ko ay parents ñu ngi dëkk Mbarom Diop, waaw.
Moom dafa mel ni dëkkam lay jógee ñëw di jàngee Touba Seras.
Loolu lu ci gën a métti mooy xale bi à chaque jour day jógee ba Mbarom war a dem ba Touba Seras parce que amul benn collège bu ko jege te war na jàng. Day jógee ba Mbarom dox ba Touba Seras aller retour, te diggante Mbarom ak ba Touba Seras àll kese la, y a rien, dara amul, dara lu leen fa mën a protéger. Kenn xamul nag exactement xale bi fan la nekk. Wër nañ ba sonn, kenn xam fan la nekk. Neewoon na dina defari ordinateur, mais ba tey kenn gisu ko. Ki ko daan defaral ordinateur bi aussi nee na gisu ko. Fa nu ma 3 mois mi ngi nii moom gëj na gisanteeg moom, waaw.
Mais moom, est-ce que yorul numéro téléphone bu ngeen koy wooye?
Fii woo nañ ko ci numéro téléphone am, numéro Tigo, woo nañ ko ba sonn, mais portable bi sonneetul sax far. Waaw, dañuy dem boîte vocale.
Waa léegi moom, est-ce que waajuram ci yan situation la ñu nekk?
Dëkk ba yëpp dañu àndandoo di jooyoo parce que xamuñu exactement xale bu jigéen bu toll noonu tam, xam nga kii xaw na jàpp tuuti boobu ba léegi, waaye parents yi ñoom ñëpp dañuy jooyoo te yaayam moom la amoon ci doom bu jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi jooyoo ñoom ñëpp.
Papaam ak yaayam yëpp, papaam soo ba léegi mi ngi taal otoom di wër, wër nañ Louga gi ba sonn, gisuñu dara.
Mais jot ngeen ko wax police?
Dem nañ police déclaré ko, dem nañ gendarmerie déclaré ko fa, contacté nañ sous préfet waaw bu ngi di la bi wax, dem nañ fa foofu yëpp. Moom soo ba léegi moom aussi mi ngi oote, wër nañ ba sonn mais gisuñu dara. Dem nañ ci hôpitaux yëpp yi nekk Louga, gisuñu ko, gisuñu dara waaw.
Njàngum àll la, dëkk yi dañoo soriantoo, fa muy jàngee ak kii ba dafa soriantoo, lu ne xaj na ci diggante bi.
Loolu dëgg la.
Samedi ba tey la.
Altine.
Altine. Réer bi yàgg na de.
Réer bi yàgg na.
Ci ku daawul fanaan àll ni mu ko waxee. Léegi nag comme décrire na ni xale bi mel. Dañuy ñaan rek képp koo xamante ne ji gis nga ko, nga dimbale ay mbokkam. Jokkoo ak comme joxewul numéro. Waaye nga jokkoo ak xalaas ci 77 150 17 17.
77 150 17 17 wala.
Wala 77 632 73 69 mooy numéro Ndoye Bane. Waaw.
Am na solo.
Am na solo, amati na solo.
Nañ leen ci jàpp ñun ñëpp incha allah, ku ko gis rek nga daal di ñuy woo, bu ko defee rek ñu daal di si def ndimbal.
Mu am saafara.
Waaw, mu am saafara.
Man ne nee naa leen nag, kuy seet nit nag bul bàyyi benn piste. Bul bàyyi benn piste nag.
Dëgg la Dëgg la inspecteur.
piste bul ko bàyyi. Waaw.
Copine yaag.
Copine yaag.
Xarit yu góor yaag.
Copain yaag.
Waa classe yaag.
Ancien copain yaag.
Waaw waaw.
Bul ba dara.
Bul ba dara.
Bul bàyyi dara.
Woon ñëpp.
Fa mu daan jënde tuba yëg. Ña mu daan seeteeg. Xaritam yaag. Bul bàyyi dara.
Dëgg la.
Voilà. Soo bëggee Waaw, lu leer.
inspecteur waxati na. Fu ñu jëm Mohamed?
Bii tamit beneen xalaas la bu xaw a compliqué. Maa ngi la ko doon junju keroog, benn waay boo xam ne système am la yor. Day ñëw ci kër, fexe ba xam kenn ci kër ga, ñëw mel ne ku xam waa kër ga, diis leen soxla, triande leen, dem yoonam.
Commissaire Mohamed Ndiaye. Je suis au garde-à-vous.
Inspecteur et commissaire. Ëpp na. Non Mohamed.
Waaw.
Li ëpp na. Mais réew mi nit ñi ngi leen di bëgg a rey.
Mais Boubacar bu
chef d'état-major général. Mu bëgg ñu koo jiiñ.
Boubacar, bu la femme bi nettalee niñ ko def, ci nga xam ne am na, xam nga li tax trian Sénégal naqaree jàpp mooy dañu am fit. Loolu dul xalaat rek la ñuy def.
Ñeme lu kenn ñemewul.
Looloo gën a, c'est-à-dire nit koo xamul foo koy koje. Moo gën a naqaree jàpp.
Dëgg la.
Xam nga tax Lionel Messi di dugal lu kenn dul dugal? Parce que li muy tenté la kenn dul xalaat. Foo ne du fa jaar, jaar na fa.
Ak ay cuune.
Mi ngi Boubacar. Cuune weesuul koo xam ne bit boo dugal penalty la.
Waaw.
Ma ne ak ay cuune.
Bi cuune weesuul penaldo.
Wuy ma. Ak ay cuune.
Ah, kon baax na.
Ah.
Kon baax na.
Ak a Pepe baax ci.
Ma ne ko man ba ngeen dàqee Ozil la pare ci yéen.
Kii du Boateng de.
Waaw, kon baax na.
Pepe dugalul ci ay camp. Fan?
Ma ne.
Du Pepe de.
Kan la ci? Kan la? Ramos.
Moo dugal démb ca camp
Waaw, Ramos la, Ramos.
Saa yu situation bi critiqué mu lijjanti ko, bu dugalee ci camp bi baax na, jël nañu ñoo moom.
Déggoo démb ma ni dem ndeysaan ñun Sénégal dañoo baax a baax a baax te nag teraanga Sénégal waa Tunisie def nañ lu tout pour dugal, mun ñoo dugal, ñu bëgg leen a may bii ñun ndax baax.
Dañoo baax nag.
Dañoo baax de.
Mujjul dem.
Ci Sénégal.
Mohamed.
Ah.
Waaw.
Ñu dem fan la fi?
Dañuy déglu femme bi nga xam ne moo ko dund. Mu expliquer ñu histoire bi. Mais tey ngay miirati jox ñu.
Waaw, waa ji daal dafa ñëw gaare benn oto foofu ci buntu kër gi, ñëw dugg ci biir. Sama rakk bi dafa takk jabar fan yi, mu ñëw xam mu ñëw daal di nuyoo, daal di ne ko na nga def, ça va, ana diw, laajte sama turu mag bi ne France, sama bu góor bi gëj na woote. Kooku ne ko ah waa gëj na woote affaire yooyu, xàmmee nga ne? Kooku ne ko xàmmee. Mu ne ko ani mère bi? Mu ne ko mère bi dafa génn. Mu ne ko ku fi nekk? Mu ne ko yaama moo fi nekk. Maa ngi woon sama biir douche di sangu, après sama jabar mag bi woo ma, ma sangu gaawantu di génn daal noonu. Après ku mu ne ma maa ngi dem de, ma gaawantu génn. Man d'habitude sax dama nuyu góor parce que man damay muuru, man dama nuyu góor. Ba ma génnee rek mu daal di ma gaawantu rek longu ma, daal di ma nuyu, ni ma waaw Mariama na nga def, ça va, xàmmee woo ma affaire. Ma ne ko man xàmmee wu ma la. Mu ne ma man na sa xaritu mag bi ne France affaire yooyu, man maa nekk aéroport, maa ko doon génnee bagage mi affaire yooyu noonu, temps yi dañ ma affecté Kaolack affaire yooyu. Ma ne ko ah man de xàmmee wu ma la. Mu bëgg a dugg sama néeg, mais man am naa benn habitude mooy ku ma xamul doo dugg sama biir néeg. Ma génne ko noonu ne ko nañ dem ci salle bi. Après sama néeg yaay si la ubbeekoo parce que sama frère cousin mi ngi woon ci salle bi di ndékki. Mu ne ma nañ toog nii. Léegi ba ma ñëwee mu ne ma waa man daal sama sister, sama papa laa yóbbu, laa andi woon démb hôpital yi su Mbargane Diop. Ba ma xëyee le matin la décédé, te instant bi yoratuma benn xaalis affaire yooyu, ma bëggoon ngeen jàppale dimbali ma lu ma jënd ay percal ak yooyu pour yóbbu nuyu bi ak yooyu. Ma ne ko ah man na man yoruma xaalis boobu sama yaay nekkoon sax. Léegi bi ñuy pare noonu rek sama yaay ñëw, sama yaay ne lan la?
Mu ne ko kii de xaritu diw la, sama mag bi ne France, affaire yooyu expliqué. Mu ne ko mais na nga def, ça va, explique ko. Daal di ko expliqué cas bi. Sama yaay comme moom dafa sensible ndeysaan, dafa bëri yërmande. Sama yaay daw di dugg ci boutique bi pour jël fa 15 000. Bi mu demee boutique bi ne ko 13 000 rek moo fi nekk. Après léegi waa ji ñu génn, mu ne ma jox ma sa numéro téléphone. Mu ne ma après dinaa la woo parce que après sa yaay dinaa ko remboursé wari ko. Ma jox ko sama numéro téléphone, mu ne ma léegi enregistré naa ko, bippe naa la, soo duggee après boo demee nga gis ko, nga enregistré sama numéro. Léegi ba may génn gunge, mu ne ma ah garaaw joxoon nga may gunge parce que sama oncle moo nekk ci oto bi te bëgguma mu xam daal, comme sutura lay dox. Après ma dem. Léegi bu mu yóbboo, parce que sama yaay joxe 13 000 ba mu dem, sama yaay mel nii nag ñu mel ni dañoo mbéj nag. Sama yaay ne ma waaye kii da nga ko xam? Ma ne ko ah daf ma ne rek xarit diw la affaire yooyu, man xaw ma ko. Sama yaay ci saas daal di woo sama mag bi ne France, expliqué ko, kooku ne ko man xaw ma ko tudd noonu, xaw ma ko. Sama yaay woote hôpital Youssou Mbargane bi parce que moom fa la doon liggéeyee. Ñu ne ko ñoom démb ba léegi amuñu cas de décès. Donc ñu xam ne waa ji la. Léegi bi ñu commencé def investigation yi, waxtaan ak yëpp, message bi yëpp jàll. Il paraît que waa ji daf koy def. Waa ji boo ko gisee mënoo ko xam, mënoo ko xam ne nit ki vraiment nit ku kii la parce que dafa correct. Waa ju rafet la nii, njool ca kaw, jàpp, sol yére yu set, sol chemise, sol jean, yor benn sac au dos bu noir, garé taxi si buntu kër gi. Il paraît que dafay ñëw di loolu di laaj numéro kii, dugg ci koñ bi daal di laaj ay kër, affaire yooyu, kër diw naka la tudd ak yooyu, pour yóbbu pour mën a sàcc nit ñi daal, xam nga. Waaw, donc lii du question dara, xëy na sax 13 000 francs bëriwul, mais mënoon na yóbbu leneen te am na ñu mu ko def. Léegi damay yee sama mbokk yëpp, muy Tëngéej ju ñu dëkk, mu ngi ko defee quartier Mérina, wetu kër Mbaye Jacques Diop, ñun sorewul, foofu la ko defee noonu, kër Mère Fandoy Maam Dieng, foofu noonu la ko defee. Léegi nag damay yee ñëpp pour parage, pour képp koo xam ne gis na koo xam ne ku suspect la wala ku dugg sa kër, waaju njool la nii, li pare def na ko fu mu nekk da koy def, bu ñëwee di wax ay sama papa dafa gaañoo sama lii, or que ay waxu kese la. Waaw, dama leen ko doon wax rek pour baaxee leen ko, pour soo leen ko gisee te nit ñi nañu gën a prudent daal, xam nga, nit ñi nañu gën a prudent, ñu gën a xool, parce que lii moo tax nag kenn dimbaleetul kenn, parce que nit dina ñëw sax am soxla sa yow nga ragal ne doo ko bëgg ko dimbali, mais da ngay ragal parce que boo kiiwee waa ji dem na lu yàgg ma mënuma jóg, mu mel daf ma des sangoo naa ndox gi, il a fallu que dama jug ma def Fatiha, Falaxi ak Naasi pour jug ko sama yaram pour mën a jug. Waaw, donc daal maa ngi leen koy baaxee rek pour sama mbokku jigéen ñi ak ñëpp rek, pour ñu def très attention.
Ne woon naa la bu paree da nga miir. Heureusement.
Sama siis baa ngi ëlbati ko.
Heureusement ba lam yóbbu bëriwul.
Heureusement.
Heureusement ba lam yóbbu bëriwul.
Mais kii mën naa yóbbu sax nit ak i noppam.
Mais lii rek moo bari ci dëkk bi nag, bopp nag yow itam. Lii rek. Yow da ngaa waxul rek waaye Mohamed nee ko mu wax.
Man xam nga lu ma jàpp ne moo koy saafara. Nit koo xamul, mosoo koo gis, même bu la nee saraku yaay laa sax, nee ko toogal xaar ba sama yaay ñëw.
Mais Mohamed, gars yi dañuy ñëw ne saraax jox la loxo karaj.
Waaw, loolu la nag, buñ la xasee ca Sénégal dafa ñeme nuyoo.
Am lu mu takk ci loxo bi ne la karaj kaj. Fekk caabi na la. Da lay wax rek. Fekk sa loos dagg. Xam nga sa loos bu daggee waaw rek ngay def. Da ngay hocher la tête. Sa loos dagg nga naan waaw. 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 Waaw, indil ñaata nga yor nga ne waaw. Jox ma ko.
Waaw.
Taxawal jox ma sa numéro téléphone. Waaw.
C'est que Waaw, c'est que ñoom fa ñu mujje fa la ñu waroon a njëkke.
maa ngi dem te ñëw.
Waa ji ñëw na sa xaritam doom laa ba ne fële. Wala sa xarit ma toogal.
Ma woo Youssou Mbargane
nga toog nga woo ko déet.
Mais ban.
Waaw.
Bu la xasee ba nuyu. Ba seen bët yi ñeent. Yooyu yëpp doo ko xalaat.
Doo ko xalaat, loolu dëgg la.
C'est que ñoom dañuy ngànnaay bu ñuy ñëw. Loolu mooy wax ji.
Mais gisoo ndaw soosu ñu fi ñëw jël ànd ak moom dem ba këram.
Ca gabba lañ ko koje.
Ca gabba lañ ko koje, ubbil sa kër mu ubbi. Yor nga xaalis, sa xaalis fan la nekk, sa jëkkër fu muy denc xaalisam, ubbil.
Ndax sa jëkkër am na
Mu ubbi joxe ba nit ñi dem. Muy soog a nekk nit.
Xoolal ma lool.
Lépp la ñu roñ fii nii, def nañ ko fi benn maire ak doomam bu góor, dóor leen 19 millions. Ñooñ ñi ngi dëkk fii Maris gii. Waa ji ñëw nettali ma ko, ñi ko doon def quatre personnes lañ yu nekkoon cité Damel. Jàpp waa ji li ko lekk di ko lekk di ko lekk ba waa ji yeex, ñu dugg ci kër waa ji. Maire bi ñu ne ko say tànk day metti, yow mi seetal ko ni ko say tànk day metti, ni ko kaay ñu faj la, raxasal ko ay tànk yi comme li ma expliqué sànq. Jàpp maire bi, maire bi doomam bu ko yónnee woon xaalis pour mu jëndal ko terrain fii, jël xaalis ba jox leen. La ñu waroon a tabaxe mu jox leen ko. Bañ demee ba jeexal, ci la doom ju góor ñi ñëw nettali ma ko, yaay ji ñëw nettali ma ko. Jour boobu man maa ànd ak waa DIC ñu jàpp gars yi en face, yëngu leen. Ñi ngi yoroon ay valise yu verte. Dagg ci ay kayit, am na ñu ngi koy loxose. Soo suñ ubbee valise bi, xaalis bu bari ngay gis. Ni ko da nga am jabar, ni waa da nga am jabar ju tudd Maymuna, te jabar jànga booru Gàmbi. Te fa nga koy day fa war a sëy si te dañ ko war a jëli. Biñ ko dóoree ba mu jeexal nag, Phase terminale bi nag, jour boobu lañ jël benn gëla gëla. Jël benn genre minicar la, gëla gëla. Ci leen jël gaare ko, war ci dugal maire bi ak waa ji pour jëli jabaram ja nekk frontière u Gambie. Jour boobu lañ leen jàpp si dee damel.
Non.
Seen bu doy waar.
Mais fekk lekk nañ 19 millions.
Lekk nañ leen ba ñu set wicc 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 wicc.
Ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Wuy ma.
Waaw.
Maa ngi ci beneen xalaas boo xam ne xam naa Seydou Nourou Ba dana def interview bi parce que kooku alpulaar lay làkk. Xam nga sama alpulaar foorul. Mais Seydou moom dina ko mën a jël tekki ko. Waa ji ab sëriñ la. Non, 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 ski la, sàmm la.
Sàmm, waaw.
Waaw. Day def heure bu xëyee daanaka du dugg weer te sàccuñu ay xaram wala ay nagam. Mu dem ci benn sëriñ, moo ko nettali de. Sëriñ bi defal ko benn ñaan, mu def ko ci gétt ga fa muy yeew nag ya xare. Sàcc yi ñëw di sàcc, jaxasoo ba dañoo yeewi xar yi, yeew seen bopp.
Waaw, loolu de moom.
Pour wax la ni la gàllaaj amul lu mu munta def.
Waaw waaw.
Ñoom dañoo yeewi jaxasoo.
Waaw.
Buum yi ñu takkoon xar yi.
Waaw.
Ci lañ takk seen bopp.
Yeew leen yow seen bopp.
Ba fajar.
Waaw.
Booy taxawal, booy may ma jingal booy.
Yow tam da nga bokk ci. Jingal la la laaj.
Booy dañ may yóbbu ba si miiru, ba sa miiru.
Ko tey Tey man sosuma la de.
miiru wis bi.
Non mais il faut que bii dinaa la ko andil kay. Parce que damaa déggul li man jabar ji moo ma ko paas doon tekki lim doon wax.
Waaw.
Mais damaa déggul li muy wax. Mais il faut que ñu andil la ko.
Waaw. Sëriñ boobu moom war nañ ko indi ci dëkk bi.
Waaw.
Mu ñaanal ñëpp.
Dimbali waa dëkk bi.
Waaw, dimbali waa réew mi, dëkk bi yëpp.
Ëpp na, ëpp na, maa ngi jooy.
Waaw.
Ban doxalal ñu dem beneen xalaat bi.
Waaw, beneen xalaat bi mooy liñ fi nekkoon.
Balaa ñuy sori.
Waaw.
Am na benn sama xaritu gendarme la, xaritu xalaas, nee na équipe bu Zimbabwe dafa bëgg Malal wax ko nu seen capitaine bi tudd.
Mais lenn naa la ko wax de. Dinaa leen wax lu leer nañ.
Waaw.
Man démb dama demoon Louga, bi may ñëw match bi ci ay rajo laa ko doon dégloo.
Waaw.
Dëkk bu ma romb jàppar benn rajo di déglu.
Waaw.
Mais rajo RFM kenn du moom ci reporter match.
Ah.
Rajo RFM kenn du moom ci reporter Mais saway, dinaa la wax ni la.
Da ngaa baax di wax rek.
Non, RFM déglu matcham jar na milliards yi milliards yi milliards.
Malal kay amul morom.
Parce que damay déglu Damay jàpp benn rajo di déglu match bi ba yàgg ma bëgg a jooy, ma xam ni kii buy décrire match bi du ma wax ni ci zone Sénégal la ñu nekk. Kii reporté match bi du ma wax ni romb nañu ligne médiane bi.
Dañuy wax rek.
Kii reporté match bi du ma wax ni ñi ngi ci surface de réparation bi. Kii reporté match bi du ma jox match bu imagé, maanaam da koy wax may gis match bi nii, reportage bu imagé. Non, RFM kenn du seen match.
Chapeau à l'équipe sport bu RFM.
Malal ak kii entraîneur.
Mais dama doon déglu match bi ci yeneen rajo. Mais billaay wallaay.
Ko dee déglu ci yeneen rajo, bañ buy metti la lay jox rek. Bañ buy metti nga fay jëlee de.
Ah.
Soo ko dee déglu ci yeneen rajo, bañ buy metti nga fay jëlee.
Non, xoolal.
Malal daal Moo lay mooy faj gaay yi.
ko jàpp mais grand. Non, lii nii waxuma ko pour dara. Waxuma ko pour dara de. Mais billaay reporté.
Mais li nga sénégalais yi la gën a xam lii de.
Non, mais dama koy wax te Yàlla tax.
Xoolal.
Mais xoolal, dañ may jox match bi en image.
Gis nga. Gis nga ñi nekk ñiy liggéey ci kër ñu Malal. Waaye ñun képp kuy liggéey ci kër gi yaa ngi jot message boo xam da nga ko war a jox Malal.
Dëgg la.
Ay message yu bari man laay jot.
Neel Malal.
Neel Malal lii, neel Malal lii, te instant boobu man maa ngi ci leneen, peut-être dégluwuma Malal wala maa ngi seetaan télé, man dégluwuma rajo bi peut-être. Mais da ngay dégg neel Malal lii, neel Malal, même bi match bi jeexee, maa ngi jot ay message yoo xam ne pour Malal la. Pour wane réew mi yëpp gars yi ñu ngi doon dégg.
Mais ëpp na. Non, ëpp na, ëpp na, ëpp.
Ah mais man liggéey rek affaire bi.
Waa ji daal nee na na ko wax capitaine Zimbabwe nu mu tudd.
Ah.
Waaw.
Mais Ndiaye.
Waaw.
Xam nga nu mu tudd? Xaaral ma man la ko. Parce que du luñ mën a wax ci rajo.
Affaire tour, affaire tour.
Xam naa nu mu tudd léegi léegi.
Xam nga nu mu tudd?
Keroog ñu ngi doon wax tur bi fii léegi léegi.
Affaire tour. Indil ma Madagascar.
Ah, xam naa nu mu tudd. Non, xam naa nu mu tudd. Xam naa nu mu tudd.
Man kii bu ñu waree football ak moom xaw ma nuñ koy mën a woowee.
Nu mu tudd? Li ma xool.
Ah.
Li lan la?
Semaine bi la.
Lii soo ko waxee.
Ah mais loolay turam.
Ke Alsaan.
Loolay turam.
Ana Alsaan tukki.
Loolay turam.
Non mais garaawul de.
Ah, loolay turam.
Non, dafa am sax keneen ku tudd ne nu gën a garaaw. Musoon na.
Kenn ki dafa tudd musoon naa, kenn ki tudd kat sende.
Gis nga.
Sende kat sende.
Léegi Boubacar, ñii nu ñu football ak ñoom?
Ah, Malal daal man daal naa ko xaar ci Malal.
Bii équipe nu ñu mën a football ak moom?
Kon alxames coow am na.
Xaar ba reportage bi ñëw. Lu ci topp?
Wilfried ou Willard?
Gannaaw da ngeen koy tur. Gis nga, bon, affaire Daba Diop moomu di iri xale yi.
Waaw, Daba Diop da nga koy fàttali ñi dégluwul woon.
Daba Diop mu góor.
Waaw, dama bëggoon, est-ce que duñ ko écho ba suba te dem Madagascar. Dafa am benn Sénégalais bu fi ñëw barki dem fii ci rajo bi. Yaayam mi ngi jóge fii ci dëkk yi nekk Kédougou, Tamba.
Waaw.
Bu dëkk bi papay Buuba fu mu dëkk. Buuba rappeur.
Kédougou wala?
Bakel.
Bakel.
Bakel, waaw.
Waa ji papaam ak yaayam Bakel lañ jóge. Dem Madagascar di fa liggéey. Papa bi pêcheur la woon foofu.
Wax nga réew mu neex.
Waaw. Paa bi pêcheur la woon foofu. Ñu am fa benn doom.
Ndeysaan.
Paa bi dafa demoon nappi, des fa, faatu fa. Yaay ji mi ngi dee ci guerre civile Madagascar bi. Donc moom moo fa des moom cundum. Te ñoom ñaar foofu lañ jógee. Léegi nag moom gisul papaam, gisul yaayam, jotul xam kenn Sénégal. Léegi nag mu ñibbi si Sénégal di wër mbokk ay mbokkam. Te nee na ci recherche yi mu jot a def, nee na papa yu boobaa ak maanaam mbokki boobaa yi daan na dégg papaam daal di ko wax ay tur. Te tur yooyu bi mu ko recherché, kenn ki papay boobaa la. Waa ji ñëw na fii, nee na Sénégalais la, waaye kii la 89 xaw ma 88 la juddu. Ne dafa ñëw Sénégal uniquement pour xam ay mbokki papaam, xam ne moom Sénégalais la. Ndaxte ay papaam ak yaayam ni ñu faatoo fële ca Madagascar moo brusque. Léegi nag boobu ba léegi mi ngi France, diggante France ak Madagascar, fi mu ni dafa ñëw uniquement pour wër ay mbokkam.
Ndeysaan, rafet na.
Waaw, mu doon mag la, magum jëmm la. Waaw, looloo tax keroog bi nga génne romb nga ma sax ma koy interviewé. Ñu bëggoon ku ko xam rek nga jéem ñu contacter pour que waa ji.
Moom wax na.
Waaw, moom Moom ci bopp français la wax nag.
dégg na wolof.
Waaw.
Ko ko tekki?
Kenn tekkiwu ko waa.
Yow jàngoo français, noo xamee li muy wax?
Ku jàngul français?
Yow.
Baal ko, baal ko, baal ko, garaaw. Wuy ma.
Bul tax waa Pire.
Booy ngaabu. Booy ngaabu day jékki-jékki rek dóor la benn crochet, mais garaawul, wuy ma, esquiver rek.
Waaye demal, demal. Ñu déglu waa ji.
Ankoubou Oumadi, je viens de la France, je suis né à Madagascar et je suis là aujourd'hui à Dakar pour chercher mes proches, ceux que j'ai pas connus. J'ai perdu mes parents à mon enfance. Donc je suis ici pour retrouver mes proches, les frères de ma mère et mon père. Mon père, il s'appelait Oumadi Swali, ma mère Nadia Mtere, et ils sont nés à Bakel. Oumadi Swali, ancien pêcheur, né à Bakel, et Nadia Mtere, née à Bakel. Et ils ont voyagé, ils habitaient à Madagascar. Et moi, je suis né à Madagascar. Mon père, c'était pêcheur, il est parti à la mer. Il n'est plus jamais revenu à Madagascar. Et ma mère, c'était quand on a fui la guerre pour partir. Guerre civile qu'il y a eu à Madagascar en 91. Donc on a fui, on a pris le bateau pour ceux qui ont pu sauver leur vie. Ils ont pris le bateau pour arriver à... Que j'ai pas grandi avec eux, mais que j'avais ici au Sénégal. Donc j'en connais pas beaucoup, juste deux, Eli et Mala, que j'ai connus à mon enfance, parce qu'elle me parlait d'eux. Des noms de mes cousins, elle me parlait d'eux. Donc Eli et Mala, c'est tout le nom que je sais. Mais mes recherches, j'ai fait mes recherches en France. Et je suis allé à Paris, j'ai demandé à plusieurs personnes. Donc on m'a dit, bah, Eli et Mala, Eli, son père s'appelle Sedou Yafa, donc qui est au Sénégal. Je suis arrivé lundi justement, et là justement je prévois le voyage pour aller à Bakel. Là-bas je connais personne, malheureusement, c'est justement je vais là-bas pour chercher Sedou Yafa, apparemment il habite là-bas. Deux, mes parents sont sénégalais.
Les deux.
Les deux. Après mes recherches, oui, aujourd'hui je sais qui est le père à Eli. C'est Booba, au nom de chanteur Booba, son père, on m'a dit, s'appelle Sedou Yafa. Je suis là aujourd'hui pour chercher à savoir.
Ah, Eli, c'est Booba.
Eli, c'est Booba.
Booba, le chanteur français.
Le chanteur français, oui, tout à fait. C'est un Bakelois lui aussi, d'origine. J'ai jamais eu l'occasion de rentrer en contact. C'est Douyafa.
Sedou Yafa.
C'est Douyafa, le père à Eli Booba. D'après les recherches, c'est ce qu'on m'a dit. Mais après, où exactement, Bakel, je sais pas. Je cherche à rentrer en contact justement avec lui pour savoir où est-ce que je peux le trouver une fois que je serai... Si, je suis né à Madagascar, mes parents viennent du Sénégal, donc je suis d'originaire du Sénégal. Je cherche les frères à mes parents. Mes parents sont plus de ce monde. Donc je cherche à trouver leurs proches. Bah, je lance un appel pour ceux qui reconnaîtront mes parents, Swali et Nadia Mdere, qui viennent de Bakel. Pour ceux qui le reconnaîtront, ceux qui savent aussi qu'ils ont eu un enfant à Madagascar, qui puissent faire appel à moi, que je puisse rentrer en contact avec leurs proches.
Ndeysaan.
Lii nag ak a metti.
Waaw, dafa metti.
Metti na ci moom doublement. Sénégal boo fi wër nit, fexeel dégg làkk bi ñuy wax. Bon, c'est vrai que français ñu bëree koy wax. Waaye bu tey bu mënoon wax ay wolof, xam naa ne wër bi dina fi gën a gaaw.
Dina gën a gis nga soo demee ay booru côté yooyu Bakel, dafa am ay tur yoo xam soo ko déggee da nga yaakaar ñoom duñu ay sénégalais. Ndaxte turu papa jeeg yaay ji ba léegi man mënuma koo jàpp. Gi nga bi ñu nekkee armée amoon naa benn classe bu tudd Romuel Bonang. Genre tur yooyu dafa bari, am na yeneen yu ko gën a compliqué yoo xam ne soo ñëwee fii nii, soo nee sénégalais laa sax nit ñi dañ koy laam-laamee parce que xam nga foofu dafa xaw a jege Guinée. Xam nga frontière la ak ñoom seen. Ak les sites de Dindéfélo, côté yooyu. Ay ethnie yu bari dañ fa nekk.
Dëgg la.
Moo waral lii nekk ñoom bi ñu fa jógee, parents yi dañoo jóge Sénégal dem fa. Xam nga foofu napp gi dafa dox foofu.
Dëgg la.
Foofu la ñuy nappee waas yeeg ñooñ ñoon soo demee secteur boobu. Léegi nag ñu jóge fa dem fale Madagascar. Fa la paa bi décédé, fa la mère bi décédé, moom mu nekk fa cundum.
Ndeysaan.
Léegi moom jàpp na boppam sénégalais.
Ndeysaan.
Di wër ay mbokkam.
Rafet na lool li mu def noonu. Rafet na lool. Maa ngi leen di gërëm.
Di la bëggee.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, di la bëggee bu baax.
Waaw, di rafetlu sa taxawaay.
Waaw.
Di gërëm Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Lii auditeurs yi ñoo ko bëgg. Nee nañu maillot Sénégal yi jàppandewul. Dañ lay ñaan yow nga indi fii jeu concours buy mën a tax ñoom sénégalais di gagné ay maillot yu ñu mën a sol. Yóbbante la.
Incha allah.
Ay ca ma ngoog.
Dinaa ko toppatoo incha allah ci biir semaine bi, mais xam naa est-ce que duma ko jox Fatim O. Ma koy jox, naa ko wut jox ko Fatim O.
Moom kay nañu mën a gagné.
Ni ñu mën a gagné ci rajo bi.
Noonu lañ ma ko waxee, dañoo bëgg kan bi ñu ànd ak RFM. Nañu mën a gagné. Nañu bub su wutal solution pour ñu mën a gagné ay maillot.
Dinaa ko gérer ak waa Elton, xam nga kii lañu, sponsor lañu ci kër gi. Waa Senelec sponsor lañu ci kii bi. Amul benn problème. Malal.
Waaw.
Dama bëggoon ñu mos ci tuuti rek. Moo doon tuuti rek, ñu mos tuuti rek.
Ci Malal.
Ci reportage bi.
Jox ñu.
Non, jar na lu ne, jox ma ko.
Retrouvé face à Abdoulaye Diallo, il a préféré frapper. C'est la tête de Cheikhou Kouyaté, mal orientée. Et le frappe derrière du numéro 9 de la Tunisie.
C'est Akashi.
Akashi.
Ah, un véritable poison.
Et ça passe à côté, à quelques millimètres du poteau. Attention.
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 Attention à cette équipe tunisienne. Waaw, nee na ngeen di waxtaan.
Aliou Cissé a raison.
Nee na ngeen di waxtaan.
C'est une absence de communication.
Wat gaal ak yëgoo. Wat gaal ak yëgoo, da leen di waxtaan, jàppal bàyyil, kar ko fii kar ko fee, ndax dégguñu wolof. Ndax nu mën a xam nu ñuy defante ak ñoom ba génn ci naxante la rek, yoota la rek. Tuus la ci waa Tunisie, dañu ko sànni. Rond central mu téye ko. Wëlbatiku jaar ci laa fii ngir am soutien, day jubbantiku, am na espace. Balle contre dans l'axe du but. Il va avoir la possibilité. Il a fait bon retour.
Bon retour.
Bon stop.
Pape Aliou Ndiaye.
Bon retour de Pape Aliou Ndiaye, Pan, qui est revenu de loin pour chipper cette balle et la mettre au corner, ce qui permet aux Sénégalais de pouvoir revenir en défense. Alors que c'est le Sénégal qui mène, on le rappelle, depuis la 9e minute de jeu. Kasperczak, l'entraîneur de la Tunisie.
Il est en train de gueuler.
Il est en train de gueuler. Et là, c'est un corner pour la Tunisie qu'on va suivre. Nous dëpp dal yi xulum leen. Nous dëpp dal yi, le corner repoussé par les Sénégalais. Il faut être là à la tombée du ballon. Le combat, Mame Biram Diouf, Diego, qui se bat, Mame Diego. Et on va ouvrir là-bas. C'est trop fort.
Je crois, est-ce que c'est pas Sadio Mané qui...
C'est trop fort. C'est Cheikhou Kouyaté qui n'est apparemment pas comme milieu de terrain seulement, mais qui est très porté vers l'offensive dans le dispositif de Aliou Cissé. Ñu ngi tourné ci seen diggante.
Oui, moom mooy jeu.
Essuie-glaceur.
Oui.
Mooy tourné essuie-glaceur.
Mooy Armador bi comme ñu wax au Brésil sa dëkk ba.
Sa dëkk ba ma nga noonu. Sao Paulo nga xam ni mooy la cité de Mangueira, la fameuse favelas de Romario et non de Rai, l'ancien du Paris Saint-Germain. Il a construit une belle école de football pour récupérer les jeunes délinquants, pour leur apprendre le football afin qu'ils puissent devenir quelqu'un et laisser la vente de la drogue.
Ëpp na.
Ba yow.
Il est fort.
Mais la benn affaire. Jabaram maa ko ñaani woon. Sama taw moo ko tudd.
Ndeysaan.
Mais man dama ko fan.
Mais ëpp na.
Est-ce que xam nga loolu?
Non, il est fort.
Man dama ko fan moom Malal.
Waaw, Malal moom laaw la cat.
Ne la jël na bal bi ci rond central bi. Wëlbatiku na. Jox ko ko, jaar na ci laaf bi. Maa ngi gis terrain bi. Reportage imagé.
Mais nag Mais nag
May gis terrain bi. Mais démb li ma déglu ci yoon bi.
Xam nga reportage match yàgg na fi. Mais biyam benn la fi.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Dafa am wolof.
Merci beaucoup.
Am français. Ah.
Am waxi boppam.
Am waxi boppam. Corner la, dëpp leen daal yi.
Mais Mais lii waru leen a bett, c'est le fils de son père.
xulum leen.
Kuy sa baay Golbert, ku la formé Ablaye Diaw, nii nga mën a mel.
Ëpp na.
Jeex na, non, yàlla ko yàlla Wuyu ma.
Nii rek la mën a mel. Laaw la cat.
Yàlla ko yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Gaynde, yàlla leen yàlla defal jàmm.
Amin, amin, defal leen ndam.
Jërëjëf.
Amin, na ñëpp ñaan.
Jërëjëf Mohamed. Jërëjëf Ndoye.
Jaajëf waay.
Tata Khady Diagne nee na RFM a tué hier. Je suis content, Boubs. Ma ne ko ñoo ko bokk, yaay boy. Soxna Ami. La grande styliste, noo def?
Sant Cheikhul Khadim.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Ay costume nga indi.
Waaw, tey dafa xaw a yeewu rek. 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 Dafa xaw a.